Tey moom damay dem ci benn restaurant africain bu nekk fii Paris. Damay xool ndax am na ay togg sénégalais ni ay yaasa, ay mafé, ay ceebu jën.
Bon, restaurant bi mu ngi tudd Le Petit Dakar, ci biir Paris la nekk. Man dama bëggoon lekk ceebu jën, waaye togg bi moom ci ajuma rekk lañu koy togg. Kon dama jël benn maafe, benn maafe yàpp. D'ailleurs sax, maafe fan la jóge? Sénégal wala Mali? Ci entrée bi dañuy tàmbale ak benn jus. Man buy laa jël. Bon, buy bi neexoon na tuuti rek. Jus yu nekk Sénégal moo gën a neex de. Ci entrée bi am nañu ay gerte caaf. Bon, bariwul ah, mais ça va. De toute façon waruñu suur bala ñuy lekk suñu plat principal ah. Am nañu tamit ay aloko. Li moom neex na trop. Man damay def tuuti kani, mais normalement bëgguma kani ah. Bon, sama maafe ñëw na. Maafe yàpp la. Dama koy mos. Man ci toggu Sénégal yépp maafe rekk la mën a togg ndax yomb na. Bon, maafe bi neexoon na, mais tuuti rekk. Cafka gi des na. Sama xarit bi du lekk lu bari de. Damay mos togam. Moom yaasa la jël. Yaasa ginaar. Yaasa bi tamit neexoon na tuuti. Dafa safoon limon lu bari. Ci dessert bi damay lekk benn spécialité sénégalaise, mooy cakri ak sow. Mooy benn dessert bu ñuy lekk Sénégal. Dafa neex trop. Tamit damay lekk benn gâteau au chocolat. D'ailleurs, est-ce que xam ngeen naka la ñuy waxee chocolat ci wolof? Man xamuma de.